Ku internet Iba Kane TV, tey moom andil naa leen gan. Kanam gi xam naa miin ngeen ko. Waaw, kanam bi yëngaloon na Sénégal les années 90 ba 2000. Waaw, kii mooy Sadio Ndiaye, le grand faux lion, le grand simbakat. Mais nag dafa xam làmb, dafa xam làmb ba nga xam ne jur na doom buy bëre. Doom bi mooy kan? Mooy fils de Sadio, nekk écurie Tay Shinger. Tey mu ñëw ànd ak moom, ngemb ko pour mun a am ndam. Sadio, nuyu naa la, ma bàyyi la nga nuyoo internet mbokk Iba Kane TV yëpp.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Iba Kane TV. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Di leen suivre nag, di leen suivre depuis très longtemps. Waaw.
Sa doom bi di bëre, fils de Sadio, nu mu mel?
Fils de Sadio, tey dañuy ñëw dar ko, encadré ko, ñaanal ko Yàlla mu may ko ndam. Waaw. Mais daal tey indi naa ko. Di ko ñaanal Yàlla mu may ko ndam.
Mu may ko ndam.
Waaw.
Incha Allah. Depuis bi nga jógee fii, yaa ngi Italie?
Waaw, maa ngi Italie.
Yaa ngi Italie, ah d'accord.
Mais damaa gàmmu si nag.
Da ngaa gàmmu si.
Dama gàmmu si, tombé wala moom combat ma ne ah.
Moom moo ngi toog si ñaata victoire, fils de Sadio?
Fils de Sadio am nay victoire, am na deux défaites.
Am na deux défaites.
Mais victoire yi ñoo ëpp quand même.
Ñoo ëpp quand même.
Waaw.
Ah d'accord. Ba fan nga ko séntu?
Mais fi ñuy séntu ñëpp.
Ah,
fi ñuy séntu baayam Eumeu Sène. Séntu fa yeneen champion yëpp. Foofu lañ koy séntu.
Foofu lañ koy séntu.
Yàlla mën na ko, sañ na ko, te Yàlla na ko Yàlla def.
Fils de Sadio Ndiaye, ku la xam-xam ne waa Pikine jëm ci ay bés yu rëy. Bés bu njëkk rëy bi mooy le 1er janvier 2023, seen diggante ak Balla Gaye 2. Loolu lan nga siy wax?
Di ñaanal Yàlla Boy Niang mu may ko ndam. Di ñaanal Yàlla Eumeu Sène mu may ko ndam. Mbëru Pikine, man mbëru Pikine ku muy mbëral dans le monde entier, mbëru Pikine laay faral.
Mbëru Pikine.
Pikinois.
Dëgg la.
Lu ma am tey ci àdduna, Pikine ma ko jox.
Dëgg la.
Su ma déggee daale dem ba nekk international, Pikine la.
Dëgg la.
Kon tey Pikine ku muy bëreel moom laay faral.
Moom ngay faral, dëgg la.
Eumeu Sène sama rakk la.
Sa rakk la.
Sama cousin germain la. Ku muy bëreel ci àdduna, keneen kan laa war a faral?
Ku dul moom.
Ku dul moom amul.
Mais ngeen jëm si bés bu rëy nag, le 1er janvier. Balla Gaye 2 du mbër moo xam ne dañuy ñëw rek jaar ci kawam comme ça noonu. Loolu lan ngeen koy waajale?
Balla champion la. Waaye nag Boy Niang bu leen fàtte ni champion la. Ndax ku daan Sa Thiès, daan Malick Niang, champion pire nga.
Sànq, dëgg la.
Ku daan ñaar ñooñu, champion nga.
Dëgg la.
Kon kooku amatul benn preuve bu mu war a wane ci làmb. Bu nit ñi foog nag ni combat la boo xamante ni Balla Gaye day ñëw saax saaxee Boy Niang daan ko.
Dëgg.
C'est un tacticien. Doomu mbër la. Mën a bëre.
Mën a bëre.
Di mën am lecture combat. Waaw. Combat bu neex lay doon.
Combat bu neex lay doon. Mais gis nañ ne Boy Niang ñeme trop kii di Balla Gaye 2. Loolu lu tax loolu?
Mais c'est très normal. Boy Niang boo ragalee Balla Gaye, lan lañ ko war a def? Mais mbër la comme moom. Waru ko ragal.
Waru ko ragal.
Combat la. Jël na avance am, lekk na avance am. Pour lan mu koy ragal?
Pour lan mu koy ragal?
Nit ñëpp ñu ngi critiquer ni mu Boy Niang communiqué ak ni mu def du yoon. Loolooy yoonu làmb.
Loolu mooy yoonu làmb.
Parce que Balla Gaye ba mu ci toll noonu la defoon Yékini. Noonu la doon def Bombardier, noonu la doon def Tapha Gueye. Kon pourquoi pas Boy Niang def ko ko? Te lii ñu indi yooyu, loolu ñu indi yooyu. Te Boy Niang it warul basé wu ci Balla Gaye dafa ñëw rek noppi. Mën na nekk stratégie de combat, mu ñëw wane beneen volte-face.
Dëgg la. Léegi bu ñu tëjee barrière yi, est-ce que Boy Niang dina dem appliquer, agressé, jël ay responsabilités am?
Boy Niang, ni xeetu bëreem ak Balla Gaye xeetu bërëm ñaari bokkul la. Boy Niang, man je ne pense pas que Boy Niang dina ñëw agressé Balla Gaye daan ko. Mais stratégiquement mën na taxaw, Balla Gaye déglu, juumloo ko ci làmb ji. Mais nag ñëw dàq ko, agressé ko, je ne pense pas.
Gisoo loolu?
Non, gisuma loolu, wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que bu ko Boy Niang deful, combat bi dina sotti?
Si, mën naa sotti, parce que xam nga làmb tuddul daj. Làmb la tudd. Balla Gaye mëni na mooy ñëw forcé attaqué jàpp la. Mais ci biir forcé attaqué jàpp la boobu, Boy Niang mën na ko juumloo.
Mën na ko juumloo.
Mën na ko fàqat. Mën na ko nooju. Mën na ko wéyle, mën naa xaar Balla Gaye sax noonu di coppe tànk ba mu ci xamal ko Balla Gaye toog. Làmb la.
Balla Gaye Toog, làmb la. Mais gëmoo ne dina dem agressé ji Balla?
Agressé ko comme ni Balla Gaye def Modou Lo, agressé ko, jàpp ko, daan ko. Boy Niang du ko def.
Boy Niang du ko def.
Je ne pense pas.
Du gisoo ne Boy Niang da koy agressé?
Non. Non, da koy déglu.
Mais déglu boobu bu yàggee nag, si kan lay arrangé?
Non, Boy Niang lay arrangé ndax mooy xale.
Mooy xale.
Parce que pourquoi Boy Niang war a tëb tëb agressé Balla Gaye? Làmb la, dañ laa fay fay ma. Du ma ñëw asalo sama combat.
Dëgg la.
C'est vrai que nag def na ko contre Lac de Guiers, jigu. Mais comme mën na ko def contre Balla Gaye mu jig ko.
Mais ngeen def ñaari examen échoué contre Lac de Guiers 2 ak Tapha Tine, yëpp ngeen ñàkk ko, ñu daan leen.
Waaw, mais C'est très normal.
Mais bii nag.
C'est très normal. Lamb la. Def na ko deux fois, jàllul. Mais troisième fois bi ñu ngi ñaan Yàlla ci kattanam ak baaxam mu jàll.
Mu jàll.
Combat bu yàgg nga gis?
Mën naa yàgg gaaw, mën naa yàgg.
Mën naa yàgg.
Ça dépend ci ñoom ñaar.
Ah, mais Sadio, lu tax defoo carrière si làmb?
Non, mais si simb la ma Yàlla woowoon, ma dem ca. Waaw.
Dëgg la.
Te franchement it rëccu ma ko.
Rëccu woo ko.
Jot naa cee ñam rek. Def naa ci mbër yu bari, bëri naa ak ñoom, waaye nag xëy na Yàlla ci leen ma tur woowoon.
quelque Ah, d'accord. Nan nga gisee làmb Sénégal, dox na?
Waaw, làmb Sénégal dox na. Mais politique bi ko jàppale, bi ko dar moo baaxul.
Politique bi ko dar.
Bi ko dar parce que mais mbër yi amuñu xaalis di bakkan. Mbër yi amuñu xaalis. Parce que boo xoolee ni boo jëlee benn Balla Gaye fay ko 100 millions. Mu toog un an. Benn combat la bëri. 100 millions yooyu jeex na. Boo ko multiplier par 12, ñaata la? Boo ko divisé par 12, 100 millions divisé par 12. Un an. Amul xaalis. Mu war a def ay frais, ay mbokkam, ay xaritam, ay andi jaamam, supporter am. Léppam boo ko ci calculé ci 100 millions, amul dara.
Amul dara.
Amul xaalis.
Lan mooy solution bi?
Solution bi xam nga mooy lan? Jël benn mbër yi di leen fay 1 milliard ñuy bëre.
1 milliard.
Si, c'est possible.
C'est comment?
Mais sponsor yi nekk ci Sénégal gépp gépp gépp. État lu muy jëriñ Sénégal? État, politique état. Mën na ko.
Mën na ko.
Mën nañu fay mbër 1 milliard Sénégal, c'est très normal.
Loolu yow gëm nga loolu am Sénégal?
Mën naa nekk bu politique baaxee. Politique gouvernement bi su baaxee ak sponsor yi, war nañu mën a jël mbër fay ko milliard.
Milliard.
C'est possible.
C'est possible.
Xoolal mbër li koy dar su ko entraîné combat 6 mois. Ñu fay la 100 millions. Nga jël avance ba 25 millions def ko ci sëriñ, li ci des nga jël ko séddale say mbokk, say entraînement, say kii. Mais loolu amatoo dara, desatoo dara.
Dëgg la, dëgg la. Bi Eumeu Sène nekkee roi des arènes, lan nga yëgoon?
Waaw, loolu moo nekkoon jour bi ma gënoon a kontaan ci làmb.
Ci làmb.
Waaw, parce que dafa ñëw jël ko aussi ak la manière.
Avec la manière.
Dafa ñëw nekk roi des arènes avec la manière. Donc lu mu am ci làmb mérité na ko, ndaxte baax na, yaru na, yëg na ay magam.
Dëgg la.
Eumeu Sène du wax ak man di sig xool ma. Su wax ak man nii lay def.
Dëgg la.
Te cër boobu ma jox moom la jox monde entier. Foo ko gis mi ngi reetaan. Te loolu muy wane ci kanam gi moo nekk ci xol bi.
Lan ngay wax ñu ne Eumeu Sène mag la te yow Pape Ngom ngeen nekk?
Mais Eumeu Sène damaa bañ a wax rek.
Waxal
ndax léegi kilifa la. Mais Eumeu Sène judduwul. Xale la. Eumeu Sène, mais yow kay yow.
Bi ngay ànd ak Pape Ngom, Eumeu Sène nu mu mel?
Mais Pam Ngom boobu Eumeu Sène xale bu ndaw la. Pam Ngom si boppam xale la, sàkkantuma ak Eumeu Sène. Te Pam Ngom, Eumeu Sène xaajul topp ci moom. Souleymane a ci topp. Souleymane sax judduwul sàkkantuma Eumeu Sène. Ku ci foog ne xale la, mag la. Ba dugg ci moom, nañ dem.
Nañ ñam.
Nañ dem.
Nañ dem.
Du magu kenn.
Magu kenn. Bu mu ñàkkee titre roi des arènes bi contre Modou Lo boobu moom xam naa xam nga.
Non, loolu moom bëgguma ci wax quoi.
Ah, lu tax?
Non, loolu moom défaite boobu moom franchement moom. Moom franchement. Bëgguma cee wax, waaw, wax dëgg Yàlla ndax.
Li nga sentir loolu bari.
Waaw. Jàll na, jàll na, alhamdulilah rabbil alamin daal. Mais di ko ñaanal Yàlla mu jëlaat titre roi des arènes.
C'est 3-0.
Parce que mën
3-0 kon Balla Gaye dina nekk.
Si, mën na nekk 4 parce que Iba. 3-0 nga wax. 4-0 mën naa nekk.
Kon 3-0 bi kon Boy Niang la.
Non, confirmé, Balla Gaye du daan Eumeu Sène.
Balla Gaye du daan Eumeu Sène.
Non, buy tëddee dina la sax mënu ko yee.
Ay Sadio, Sadio loolu rëy na de.
Non, man maa ko wax ci diggu Sénégal. Eumeu Sène buy nelaw Balla Gaye mënu ko yee.
Allahu akbar. Foo leen dugal Balla kon?
Ah, fu ñu ko dugal làmb la. Xoolal la muy bëre kele kee di bëre rek. Foofu rek laa ko teg.
Foofu rek nga ko teg.
Stratégiquement du fara du supporter du dara. Balla Gaye lu muy bëree. Xanaa boog mu ñëw changer stratégie. Ñëw changer stratégie.
Dëgg la.
Mais li muy bëree, bu ko bëraatoon tey Eumeu Sène daan ko tey, bu ko bëraatoon suba Eumeu Sène daan ko suba.
Jërëjëf Sadio.
Jërëjëf.
Kontaan naa. Maa ngi nuyu waa Italie yëpp. Di la bëggee.
Maa lay nuyu waa Sénégal yëpp yéen.
Yow ambassadeur Pikine nga, ginnaaw raay le Sénégal en entier.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, jërëjëf.
Exporté nga sunu culture fu ne.
Dëgg la, dëgg la.
Raaye drapeau Sénégal yóbbu nga ko fu ne.
Dëgg la.
Donc yow da nga mérité ay félicitations, mérité njukkal. Jërëjëf Sadio.
Dëgg la.
Jërëjëf, merci.
Merci, jërëjëf.